صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Ginnaaw xutba bi nag, nu jottali leen kàddu yi sëriñ bi, muy sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadiim, yu jëm ci dénkaane ak jàngale ak fàttale ak soññe ak laabire mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi. Mu tàmbalee ci assalaamu aleykum. Maa ngi nuyu képp ku ab jullit ak képp ku di murid ak képp ku yewwoo biir Tuuba almaxruusa gi nga xam ni borooma xam-xam yam. Bu loolu jàllee, lii ay baat yu gàtt la yu ma bëgga laabiire sama bokki murid yi, donte ñooma ko gën a xam. Sëriñ Tuuba qaada lahu laahu maxtaara lahu daa nekk ku Yàlla teral lool, ba tax na ku dëkk ak moom war nay sàmmoonteeg ay teggiin ci biir dëkkam bi, rawatinaak li wër jumaa ji. Malaaka yi waxtu ne dañuy wër jumaa ji di déglu xaside yi, noonu la ko waxe. Kenn warta sol ay dàll wala muy saaga ci wetu jumaa yi Tuuba. Kenn waru fay toog di waxtaane yu ñàkk solo. Loolu ku koy def yaa ngi wàññi sa bopp te yëgoo ko. Dee leen tuub tey sàkku ñaan tey wormaal magi dëkk bi, ndax dëkk boo xam ni waxtu wu ne leer yaa ngay wàcc, ku fa yàgg ba doon mag mat naa wormaal. Maa ngi tuub mboolem samay rëcci rëcci te di leen jéggulul Yàlla sama boroom. Dee leen wormaal gan ñi, ndax léegi dëkk bi nit ku ne dana fi ñëw di siyaare ci Sëriñ Tuuba qaada lahu laahu maxtaar la. Nit nag ku ko mënta xam danga koy wattu. Bu leen tooñ, bu leen wax lu dul lu jub. Sunu boroom mi ngi ànd ak nun, kon nanuy ànd ak moom ci jëf ndigal, bàyyi ay tere. Maa ngi leen baalu xaq te di leen baal xaq. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.